Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu waat bu baax, noo ngi leen di ziara, di leen baal àq, di baal ñëpp àq. Te si waat nañ seen jotaay bi di yóbbalu koor, téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tuddee Fatxul Manaan fi jawaabi Abdurahmaan. Tey war doon sunu fukkeelu jotaay ak benn. Xam ngeen ne sunu jotaay yi ñu weesu, ñu ngi doon leeral li sëriñ bi wax ni ki bëgg a am ko ragal Yàlla, bëgg àgg ci boromam, foofu dafa am juróom-ñaari sens yoo xam da ko war a sàmm, te mooy lamiñ, muy noon bi gën a rëy ci noon yi. Ginnaaw gi biir tamit ni ko noonu lañ ko war a sàmmee, ni ko noonu ba tey pays tamit noonu lañ ko war a sàmmee, ak ñaari tànk, comme niñ ko doon leerale ci jotaay bi démb. Mel ni sëriñ bi doon leeral ni tànk yi daal dañ ko war a sàmm ba duñ dox jëm ci maanaam po mu daganut, wala dox jëm ci di sàcc, wala dox jëm ci rambaaje, wala dox jëm ci buur àdduna yi. Leeral ni buur àdduna yi kat, képp ku dox jëm ci ñoom, ku dox jëm ci ñoom te du ngant, loole dañ koy tere ci ko bëgg a sàmm, rawatina boroom xam-xam. Ba indi wax joo xamante ni Muhammad ibn Maslama moo ko wax, di wax ni boroom xam-xam bi dem ci buntu buur yi mi ngi mel ni weñ bi dal ci ginnaaw kër yi. Ci noonu la leeral sëñ daam ni ko bu ma ragal toon mu gudd lool, kon dinaa la indil xadiis yu bare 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 yuy wax ci boroom xam-xam bu jóg dox jëm ci buur àdduna yi. Waaye nag ngir yow ab kuy doog a tàmbali nga, mooy mubtadi, mooy kuy doog a tàmbali, du ma la yenn lu diis, dañ koy woyofal ngir nga mën a jàpp loola. Waaye nag ndénkaane wi na nga ko jël teg ko say ren bët. Ci noonu nag la sëriñ bi continuer di leeral ni naka lañ war a sàmmee ñaari loxo. Moo tax mu ni ñaari loxo yi tamit na nga ko sàmm bañ cee laal loo xam ni daganut nga laal ko ca ci mbir ya, lu mel ni ki laal jigéenu jàmbur, jigéen joo xam ni jàmbur la ci yow, koo xam ni maanaa bul na ko mayoon mën naa doon soxna te daganu la, maanaam mayuñu la ko, kooku dafay araam nga laal ko. Mu mel ni am na jigéen ñoo xam ne moom laal leen du doon bàkkaar wala du wàññi dara, lu mel ni ki ndey ji la jur, ak jigéen ji nga bokkal ndey, ak jigéen ji nga xam ni yéen a bokk baay, ak sa doom ji nga jur. Ñu mel noonu, jigéen ñu mel noonu nag moom laal leen du doon bàkkaar. Waaye nag bu dul loolu, jeneen jigéen ju manti doon nga xam ne daga doon, maanaam bu la ko may mu doon soxna, kooku moom dañuy wax ni yëkk sa loxo sax jox ko ngëpp xalu sawara sa loxo ba mu fay ci moo ko gën a sedd. Moom la ñuy wax ni borom xam-xam dañuy wax ni loxo boobu day dagg ca gën, ndax loxo bu jëm sawara la. Kon jullit bëgg a sàmm na sàmm loxoom, bañ ko jox jigéen joo xam ni daganut ci moom. Sëriñ bi di wax ni ba tey tamit noonee la war a téye loxoom ba du jël alalu jullit ñi ci lu seen ndigal. Bi maanaa ab jullit léppam dafa araam ci mbokk jullitam, alalam ak deram. Kon wattaniku di yàq alalu jullit ñi dafa xaraam. Yàq alalu jullit ak jël seen alal ci lu seen ndigal, loolu ki bëgg a sàmm war na ko wattaniku bu baax a baax. Ba tey sëriñ bi di wax ni bu mu bind ci loxoom loo xam ni daganut mu koy bind ci loxoom. Mu mel ni mbokk yi, loolu bu ñu ko yaatalee ci jamonoy tey, mënees naa egg ba ci dem ci lii nga xamante ni mooy internet yi, Ak commentaire yi léeg-léeg di yàq ay deru nit, di saaga ak di partager ko génne vidéo nit di ko yàq ak di ko weer, yooyu yëpp day yàq jëf. Mel ni loolu buñ ci taxawoon rek dana doy ci jamono ju mel nii nga xam ni nit ñi léegi daanaka dañuy séddale ay fen ak waxi neen ci loo xam ni duñ ko sax saytu. Léeg-léeg nga jékki-jékki gis koo xam ni day yónnee ab message boole benn kayit daani sëriñ diw sàngam nee na lii ko xool di nga am nangam ak nangam, nga jot ko rek daal koy partagé te yëgoo ba nga koy séddale yaa ngi mooy Yàlla sa loxo yi, ndax loolu bu nekkul ak lu wér yaa ngi tasaare aw fen. Kon loolu ab jullit da ko war a wattandiku, lépp lu muy def ci loxoom daf ko war a saytu ba am ca xam-xam wala lu ko may moo bañ koo def, lu ko may loolu bàkkaar la doon. Ci jamono bi ñu toll nii tembe, bu ñu xoolee réseaux sociaux yi ci xew yépp dañuy dem ba yàq dunduk doomu aadama, te loolu nit ki nga koy jaarale ci loxoom ya nga xam ni la mu doon bind ba mu koy bind bu ko nattoon ci boppam amaana du ko bind. Kon loolu it sëriñ bi di wan ni loolu lu xaraam la, wareesu koo def, mooy wala taktubu bihima ma la yajuuzu nutqu bihi, bu mu bind mukk ci loxoom loo xam ni du dagan mu bind ko ci loxoom. Niki tamit bind loo xam ni ci fànnu waneen lay doon, moo xam asraar la woo xam ni liggéey la bopp mën naa yàq dundu doon doomu aadama wala mu defloo ko, yooyu yëpp dafa xaraam ci ab jullit mu di ko def ci loxoom. Mbokk yi, loxo cër la wu am solo woo xam ni jullit bi daf ko war a sàmm ba lépp loo xam ni da ciy jóge rek doon luy jariñ, bañ a doon lool day lor ab jullit. Ba ci ab yéeféer sax dañu koy xaraamal mu di ko lor ci loxoom ci lu may loo xam ni ak sharia moo tax, lu mel ni ki jihaad boo xam ni jullit ñi dañ koy xeex ak yéeféer yi, su boobaa dana dagan, wala yu mel noonu, wala muy koo xam ni dañ ko atteloo, kook dañ ko atteloo lu mel ni ku nu yarloo, ni mel ni kook dafa nekk ci arme, lu mel ni police yu mel noonu, sañ a jubbanti ñi dëng ñi. Su boobaa loxoom yi muy yëkkati di ko jëmale ci aji tooñ ga ngir jubbanti ko, su boobaa loola dana dagan. Waaye bu dul lool rek ab jullit sañ te yëkkati loxoom jëmale ko ci mbokkub jullitam te du àq sariya tax. Kon mbokk yi, dénkaan yu am solo la nga noonu ci loxo, nit war ko bàyyi xel te xam ne loxo it dafa bokk ci cër yi nga xam ni nit mën na ci liggéeyal sunu boroom, ni ki bindkat yi nga xamante ni saraanan ay téere xam-xam yu baree bari yoo xam ni nit mën na sa see jëriñoo yu baree bari, ak ñi nga xamante ni dañuy góorgóorlu di ci li bind loo xam loolu dana jëriñ ay niti nit, moo xam ay saafara la ak yu mel noonu. Su boobaa loola moom lu dagal lay doon, waaye lépp luy yàq dunduk doomu aadama rek dafa xaraam te dañ koy tere jullit bi def ko ci loxo mi. Kon xam naa ni jotaay bi dañ koy wàcce foofu, jotaay bi di ñëw ñu leeral nag lu jëm ci yeneen cër yi. Kon daal sëriñ bi dafa wax ni war na ko moom jullit bi mu sàmm yaari loxoom ci loo xam ne daganu la laal, ni ko mel ni jàmburu jigéen ja ak alalu jullit ña ci lu seen ndigal, waaye nag bu mu bind ci loxoom loo xam ni daganut bind ga. Ñaan borom bi dafa ñu tawfeex, barke borom Tuuba.
فانصرنا على القوم الكافرين.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.